Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaam waa bokk Bakakak TV 100%. Nuyu laa leen di nuyu kulluhum. Ñu ñëwoon tey fay tey seet si ki nga xam ne mooy Serigne Malick Faye. Gis ngeen Yaalo Ngoy, ñu gën koo xam ci Yaalo Ngoy. Gis ngeen bagage yi moom leen di jël noonu, nga xam ne lii affaire cosaan la. Gis ngeen bagage yi moo nekk noonu yu sew sew yi. Tey nag ñu amoon lu bari loo xam ne dañ koo soxla woon ci moom. Tey du naan guléet, yaakaar naa bii mooy deuxième fois ñu ñëw ci moom. Tey nag dafa am lu bari loo xam ne dafa fee lentoon, tey mu bëgg ñu leer ci ñun, ndaxte fii ku fi ñëw ku ne balaa nga fay jële te jógee war nga fay gis sa bopp. Ñu dem ci kanam tuuti, dem ci boromam, ci Sëñ Malick Faye, ñu saafantoog moom, waxtaan ak moom, mu wax ñu lan mooy woote bi, ndaxte ba bu wootee rek am na lu waral mu woote. Tey nag dañoo bëgg lépp. Ñu ñëwoon fi tey, am lu kiraama yu bari ñu fi gis, ñu gis loo xam ne ñu gis nañ ko fi te daanuñ ko gis. Mu nekk tey comme Malick, lan la nit mën a gis tey boo xam ne bu ñëwee fii yëg boppam?
Waa Baye, comme ni ñu koy waxee rek, dafa am loo xamante ne comme dañuy wax ne ñaankat lañu. Nit ñi bañ a jàppe du ñu ay julit wala ñii dañoo nekk ay ceddo wala nii lañu mel. Même ceddo sax, soo déggee saltiki, saltiki ci séeréer mooy ñaankat. Séeréer sal a sal ten refu ñaan. Saltiki soo ko déggee mooy ñaankat ci séeréer. Mais am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne suñu déggee ndax ne baatu saltiki rek, dañuy yaakaar ne ñooñu ay yeefar lañu, du ñu ay julit.
Waaw, diggante saltiki ak ñaankat, lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Diggante saltiki ak ñaankat, lépp ñaankat la rek. Parce que comme ni ma la ko waxee, mais dafa am affaire saltiki ak affaire li ñuy wax saltiki ak li ñuy wax o pan. Fogre.
Pan mooy ñaankat.
Ñaankat bokkul. Maanaam voilà, mooy ñi nga xam ne comme sunguf kese la ñuy joxe, comme ni may def nii. Mais nag su fekkoon tey dangaa nekk nitu guddi di dugg si néeg bi sax, du ñu xam ne yow lan nga.
Malick, ñu ma bëgg laa laaj.
Dañoo am xam-xamu garab, am xam-xamu reen wala am ay jat rek.
Xam-xamu sunguf.
Waaw, mais
am xam-xam ak këyit.
Mais du question loxus nag ci bopp. Loolu nekkul ci ñoom. Loolu mooy moom la ñuy wax ñaankat. Bokkul ak saltiki nag, ki nga xamante ne su gisee lu war a ñëw ci dëkk, mu taxaw ne loolu du am.
Mu aar ko ba loolu du
Voilà, xeexante ak nit ñu bon ñi ba li ñu waroon a def duñ ko def.
Merci.
Voilà.
Malick, ñu ñëwoon tey, ñu ñëwoon tey bëgg a xam ndax mbir mi ndono la wala li ñuy jàng.
Comme li ma la ko expliqué léegi rek, damaa doon ba tëdd si.
Waaw, si néegu ndey wala ci néegu
si néegu ndey, si néegu baay.
Waaw.
Samay waajur yu góor, seeni maam lañu. Xam ngeen bu baax ne xam-xam nekkoon na ci ñoom ak njàmbaar ak fula ak jom ak fit. Sama néegu ndey aussi, comme ni ma leen ko waxee rek. Ay saltiki lañu.
Lan moo war a turu mu Yaalo Ngoy bi?
Yaalo Ngoy bi de.
Ak nga moomoo ko ne toujours fu ñu la fekk nga ne man maa moom Ngoy, lan moo
Voilà, Yaalo Ngoy, dañoo dem ci xoy yi, ñu présenté ma comme man maa fay bawol bawol, man maa fa dëkk Ngoy, ñu ne Yaalo Ngoy. Ma ne kon li ñuy wax nii nag, tey laa xam ne waruma moom Mboxodan, waruma moom Bakakak.
Ngoy nga war a moom.
Kili laa war a moom. Ma to itam fekk ma bokk Ngoy, ma xam sama histoire Ngoy, ma xam ne li ñuy wax nii xamuñu sax li leen ko wax loo, parce que samay tuur yëpp ngol la, Ngoy la ñu nekk. Jok saax ngaraaf.
Jok saax ak ngaraaf.
Jok saax ak ngaraaf, sama néegu ndey yëpp jok saax ak ngaraaf la nekk. Tu vois, kon Ngoy sama Ngoy la. Voilà, léegi nag ma ne kon nag dootuma utiliser ay moo Yàlla Mboxodan wala lee, déedéet, loolu mënul nekk. Ngoy Aliou Sylla laay moom te ñeme ko nag.
Waaw, léegi li bu ñu ñëwee fii ci carte mariage.
Waaw.
Lan moo war a carte mariage yi?
Carte mariage yi, comme as bi rek la ñuy soxla. Li ci des duñ ko soxla, as bi rek. Maanaam koo xamante ne tey dafay wut place, muy jafe ci moom. Fu ne dugg na fa, mënul sotti aussi, wala boog mu nekk place boo xamante ne dañ ko fay boo voilà, wala boog liggéey to amul, wala mu nekk ci place ñu ko fay xeex di xëccoo.
Boog liggéey to koo xam Wala mu soxla dara ko ginnaawam jotu ko.
Voilà, entreprise yi da ngay déposé léegi du mën a gën. Liggéey da ngay déposé visa sax da ngay ñaani doo mën a am.
Moo waral lii, ah.
Moo waral lii. Suñ la ko defaree nga takk ko si kattanu Yàlla, incha Allah, looy wuutati rek day mel ni moom bi moom dañuy yaakaar ne.
Mais dama am ne yeneen yu ma fi gis ko mel ni kurus gi.
Waaw.
Kurus gi lan lay jëriñ? Lan mooy?
Kurus bi affaire bi seet la.
Da ngeen di seet wala lan la?
Waaw, kurus bi seet la quoi. Comme dañuy seet ci loxo, dañuy fanaanoo. Mais man moom nit mënul ñëw ne ma seetal ma, ma ne ko demal ba suba, dama lay listaxaar. Soo ma woowee nag am mbir mi nu mu demee, mën naa laa wax ne maanaam su fekkee tey dama laa mosoon a seetal, ñu am si liggéey bu ñu nekk, ñu dem ba affaire bu ci biir affaire bi doy waar lool, dinaa la wax ne waral a xaaral ma fanaanoo la nag. Su ma la fanaanooyee ba pare, ma xam lan moo ci laxasu. Mais léegi léegi moom soo ñëwee dama lay seetal. Kurus bi nag, li ko waral mooy comme tey su nekkee ci niñ ko mën a waxee ci séeréer, njëndal la woon. Li ñuy wax njëndal.
Ngendeel.
Ngendeel pour affaire sàcc
quoi. Waaw, gendeel sax ñi xam nañ ko ci.
Voilà.
Ndaxte boo sàccee tey bëgg ñu dem ca gendeel ga.
Voilà, pour Ku mu jàpp rek ñu xam ne moom la.
loolu nit ñi xam nañ. Waaw.
Foofu nag dañuy ñëw, yéen ñëpp ay ñëw. Par exemple tey dem jëlal sama téléphone. Jëlal yow Baye, jëlal sama téléphone. Voilà.
Téléphone baa ngi nii ngeen di seen, man maa ko jël.
Doxal dem ci ki jël sama téléphone. Man Malick Faye, doxal nga yow nga dem ci ki jël sama téléphone. Doxal bu baax nga dem ci ki jël sama téléphone. Sama téléphone, doxal nga dem ci ki ko jël. Ki jël sama téléphone, doxal nga dem ci moom. Leer na.
Voilà. Loolu de Wolof Njaay li ne fan kenn du ko jeex.
Voilà.
Bon, loolu leer na.
Voilà.
Ah, maa ko jëloon nag, delluwaat naa ko nag.
Voilà. Tey su fekkee noonu la, comme ni ko Mbaye Sène expliqué noonu rek. Su fekkee nit ki nag dafa jël téléphone bi, yéen ñëpp ngeen teew wax li ngeen wax ba pare. Kenn ku nekk waaw na def. Ku mu jàpp ñu xam ne moom la jàpp. Tu vois, ma def ko mu jàpp la. Kersa jàpp la wala ngay siisu. Am na sunguf bi fi nekk. Dañ koy defar rek. Jox la.
Lan moo ko waral?
Waaw. Witeen bi poqe lañ koy wax.
Waaw.
Poqe lañ koy wax. Poqe bi moom li muy def bari na parce que moom la ñuy defaree, defal ay nit ay fas. Am na sax ndomba yoo xamante ne ci ay jat la, yoo xam ne si tul lay doon. Am na yoo xamante itam si kaaraange la, mais ay jat la quoi. Du loo xam ne dañ koy kii di jat la rek, dangay jat, dañ ciy defar rek ba mu mot buum, comme yi nii, nga fas ko. Yenn saa itam mu am ñoo xamante ne dañ leen di jàpp, su fekkee ku xaw a neewal nag, moom lañ ciy mën a jàpp, mais su fekkee ku dëgër bopp moom ba mel ni Baye Ass, lii du ko jàpp. Voilà. Su boobaa moom lii da nga koy teg fale nag dem ci.
Bon daal dañu lii waa li mu waral bari na.
Bari na, waaw, dañ ciy defar ay fas ak ay yooyu noonu, xale yi nga xamante ne dañuy mitiitu bopp ak mitiitu ndigg ak ay affaire de yooyu daal, fas lañ ciy defar daal, fas.
Waaw Malick, ñu ñëw coow li lembee adduna bi. Ndaxte koo wax tey mu ne Malick xam-xam bi, fan la ko jëlee ak xam-xam bi nan la def, ndax dañ ko koo sol wala nu mu demee noonu? Est-ce que loolu mën na ci am luñ ci leer?
Man sama xam-xam li ma ci su nekkoon tey, wallahi, xam nga sama papa bi muy 99 la génn àddina, boobu presque xale laa. Su ma la ne woon li ma jële ci moom, moom laa waatal ne ci sama papa laa koy jële. Bokk na ci mocc bopp, mocc kiris. Loolu moom.
Waaw, loolu moom xamee woon nañ ko.
Waaw, ñëpp ba ñëpp xam ko.
Waaw.
Mais ak yeneen yeneen yu ndaw ndawaan yi. Mais su fekkoon li may def nii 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 ci côté boobu kese laa basé wu, kon du ma yegg si fii. Waaw, ci samay maam itam aussi ma doon ci lii. Mais nag man damaa jóg ñefeel sama bopp. Fu ma mës a gisee xam-xam bu baax, fexe naa ba am ko.
Waaw.
Fu ma mën na ñefee, gisoo ba fi mu nekk nii, ba ni may wax ak yow nii, lu fétiche kat di def ci fétiche, man mën naa ko.
Ah bon?
Waaw. Dama am ginnaaw boo xamante ne nag, ndeysaan.
Féticheur la.
Waaw, dañ may sonal, dañ may soññe lu bari, di ma moytuloo lu bari, parce que affaire diine bi. Mais lu féticheur di def, mën naa ko.
Lu féticheur di def, Mais Malick, damaa dégg ñu bari ñu ne Malick dafa demoon woo ci ay jinne, ndaxte loolu ak dëgg la?
parce que jàng naa ko beneen. Waaw, comme ni ma leen di expliquer rek, parce que ñiy faral di naan xamul dara, ay jinne la wuuti woon. Ku xamul dara moom na nga wuuti ay jinne. Man ba ma amee jinne, ba ma amee sama jinne, 10 ans laa am, wax naa leen ko.
Ah bon?
Waaw, ba ma amee sama jabaru jinne, 10 ans laa am. Te li ma leen di wax ni itam, soo sama soxna si ma nekkal fii, soo ko laajte woon tey, dina la ci jox lu leer.
Sama soxna see nekk dëkk ba, soo ko laajte woon aussi dina la ci jox lu leer, yoo xamante ne damay tëdd ak yow rek, bés bi mu war a ñëw ma tëdd ak yow woon la ginnaaw. Ku fiirewu ma nag, mais ku tëdd sama ginnaaw moom nanguwu ko. Waaw, sama ginnaaw moom pour moom, moom kese moom, moom sama ginnaaw.
Ah bon?
Waaw. Su ma tëddoon ak sama soxna si tey woon ko ginnaaw, dina am coono ak njàqare boo xamante ne forcément mu tourné jànloo ak man. Dina ma ko wax nii la may def. Yow xanaa gisoo ki def suñu diggante mu may sonal.
Da koy di jaaral.
Ci média laay wax, du lu may eexante. Xam ngeen samay soxna.
Gonde loo man.
Voilà, su demutoon léegi léegi mën nga koo woo.
Mais sëñ bi, ñu ñëwaat tey, ku ñu koo xam ne góor goo xam ne dañ koo kepp.
Maanaam takk ko xanaa.
Takk ko wala koo xam ne dañ koo liggéey ba daram doxatul.
Waaw, dafa bari nag, dafa bari nag ndeysaan. Lu bari da koy def, maanaam wàllu liggéey nit ba dootul dox. Nitu guddi dina topp nit, topp ko, topp ko, topp ko, ndeysaan, mu am ay galaaj, am ginnaaw aussi, ba nga xam ne ñu duñ ko mën a rey, sonal ko daal, mais dañuy jël wërsëgam yépp tëj ko. Du mën a réussir dara. Am na ñoo xamante ne ndeysaan, au lieu nga leen di yërëm wala nga yedd leen, ñaanal leen moo ciy gën. Parce que dañuy nekk ci tux mi ak naan sangara bi, te kenn du leen yërëm parce que dañuy naan day naan sangara. Ah diw, loo wax ci moom mu ne ah diw di kër kooku naankatu sangara la, kooku lu mu am naan ko sangara, wala nii la mel, wala lii la mel. Te Yàlla xam na ne la ko dal ba muy def loolu, su fekkoon Yàlla dafa jël guddi def ko bëccëg, di ñëpp a koy songandoo, di ko baalu àq. Di ko baalu àq. Nit jël na nit def ko loo xamante ne du mo ba ci ay doomam sax du ñu baaxle. Ba ci ay doomam sax du ñu baaxle. Nit romb na këru nit rek sànni fa loo xamante ne kër ga dootul mos a avancer mukk.
Comme mooy li ñuy wax comme korte.
Waaw, comme xam nga korte moom loolu lay sànni la mu lay dal. Mais dafa am affaire boo xamante ne ci suuf lay nekk, day arrière rek, arrière lay doxe. Tu vois, am na ci loo xamante ne soo ko defee tey nga ñaan ko ci borom kër googu, nga sànni ko ca kër ga, kër ga day xel di arrière rek. Te dafa yomb, da ngay mbay seen xam na li may wax, xam na affaire boobu. Da ngay dox rek for ko.
Waaw, ñu ñëw ci lii. Lii lan moo waral lii? Ndaxte souvent damay gis mara yu bëri wala mbër yu bëri ñu koy takk.
Mber nag boo ci gis mu takk lii, ñi ci gën a bari duñ ko fanaanoo. Mber boo gis muy fanaan ak moom, na la leer ne kii lu saltige yi xam-xam na ko. Waaw, ci wàllu bopp. Xam nga mber nag nit dina am xam-xam. Mais dina luxus, mais du am xam-xamu pour ay affaire xam-xamu mën a faj. Mais mber boo gis mu yor bii, xamal ne su guddiwee foo ko xoje mu naaw bay la.
Nga ni?
Waaw, bii moom du bu ndaw moom, xale du ko yor.
Mais damaa gis en général mbër yu bëri ko yor léegi.
ragal du Ne ko ragal du ko yor.
Ah, ay mbër yu bari ñu ngi koy yoro de, wante du ñu fanaanoo ak bi moom. Xanaa ñi koy yor su guddiwee ñu teg ko ca cumukaay ba. Mais ngegenaayoo ko comme ni ma koy defee, yaakaar naa dangaa gis ma demoon jëli ko ca néeg ba. Du ma ko bàyyi sax mu fanaan ak xale yi. Dama ko jëli woon ca néeg ba, indi ko. Parce que man maa koy ngegenaayoo ba bët set. Mais su la neexoon ma jox la ngegenaayoo ko ba bët set.
Man kay, man kay.
Nga essayé ba xam.
Loolu kay duma ko essayé.
Bi moom, affaire boobu noonu la def.
Malick Faye, ñu ñëw ci bés boo xam ne dañ la koy waajal. Mu nekk bés bu la bett. Ana noo gisee loolu?
Bés boobu bettuma. Parce que li tax bettuma, maag yow, maag yéen benn lañu. Te itam am ngeen yéene tey, am ngeen yéene tey fu nit di yegg ak lu nit di am ci lu baax, ma am ko. Fu nit di yegg, ma yegg fa. Parce que tudde bi ngeen ma ko tudde, su nekkoon xaalis la, du ngeen ma ko tudde. Su nekkoon siiw la it, am na ñu ma gën a siiw xanaa. Mais nag, Yàllaa ma boole ak yéen. Mais nag, comme mënuma motale lépp, mënuma dara lépp lu dul di leen ñaanal. Te di woo nag képp koo xamante ne Ngoye Aliou Sylla nga dëkk, waxuma waa Mboxodane de, loolu moom plaignant lay doon. Waa Ngoye Aliou Sylla ñëpp, ba ci maire sax, maire sax woo naa ko. Ñëpp laay woo ci bés boobu. Képp kuy doomu Ngoye Aliou Sylla.
Ñu ne ko bésu Malick Faye.
Waaw, sama drapeau boobu na nga ñëw Bambey nag. Yéen ñëpp ñu ànd ak man jóge Mboxodane, ñu def koo fa. Fii ba Fii ba Baari.
Date boobu kañ la?
Korité quatrième jour.
Korité quatrième jour. Fii ba Baari, li ñu wër Baari Ndondol ba Tukaar, Tukaar sax bàyyiwuma ko. Li ñu wër yépp daal, ku yor oto, ku yor moto, ñëwal Mboxodane ñu def koofa bo
ba Salaama Ja.
Waaw.
Mais yaakaar naa Ndaxte sa
ma taxaw nag jaakaan ji ne. Ma taxaw nag ci oto bi wuti Bambey.
Ndaxte aussi Sa mbër yi ñu ngi waaj, ñu ngi fi waaj a ñëw.
du yomb de. Ah waaw.
Nee na dinañ la indil drapeau bi.
Waaw, loolu dina ma neex.
Diggante muy nekk diggante Bébé Darou ak Yaro Ba.
Loolu dina ma neex. Bay di Ngom laay woo mu ñëw. Riiti bi, waaw.
Mbaadu ma dee toog sa
Bay di Ngom laay woo, jaaba ngi ci koñ bi, jaab taxaw ci koñ bi, dar ma ak ndel yi.
Ah.
Du yomb.
Bon da koy waaj nii.
Non, foo ma bakku.
Ah.
Foo ma taxaw nag gars yi.
Waaw.
Waaw, bi da ngaa bëgg a
Waaw, won gaay tamit, won gaay tamit ne man maa nekk fii ci ruq bi, ñu gaay xam ko.
Waay, may fii, maay ba Bentali.
Waaw, waa Bentali mën a xam, gis, teg bët.
Waaw, vraiment. Parce que koñ Vraiment, te itam wax dëgg ay nit ñu baax lañu.
kum leeru doon mu leer la.
Te sama géwél mu ngi fii ci wet bi rek, jaab moom, macha Allah, moom laay woo mu taxaw ci.
Ah, bon nga gars yi, surprise la.
Non, plateau bi ci suuf lay ne.
Waa Bakakag TV dañu ne woon affaire yi na yomb, waaye du yomb de.
Non, du mën a yomb nag.
Mais
du mën a yomb nag, bàyyi Yàlla ngoy nga ko tudde nag, du mën a yomb. Dama bari ay jigéen te bari ay frère.
Waaw, bari ay xarit, bari ay doom.
Bari ay xarit, bari ay doomu ndey. Du mën a yomb.
Bon toog suban saañ ba reer lay doon.
Wallaay du mën a yomb.
Acca kon Sëñ Malick, ñu dem ci cappaandaw li, ñaan tàggatoo. Ñu def ko niñ ko daan defee. Dem dellusiwaat ba beneen yoon.
Waaw.
Nga wax ak askan bi ak ñi nga xam ne ñooy am di jàmm ak xarit.
Tàggatoo bu dul tàggoo la rek. Tàggatoo bu dul tàggoo. Tàggatoo bu dul tàggoo nag mooy ñi nga xamante ne dañuy tàggatoo nii rek, kenn ku nekk dem, mais teewul seen xol yi ñu ngi gisante. Mooy tàggatoo bu àndul ak tàggoo rek. Te di ñaan Yàlla rek, ñu koy def, ñi koy def, di ko def, di ko def ba suñuy set ñëw di ko def, waxatuma la sax suñuy doom, suñuy set ñëw di ko def.
Amiin.
Te itam Yàlla aar leen comme ni mu aaree ndoxu koko.
Amiin.
Yàlla aar leen comme ni mu aaree ndoxu koko. Ñi fi ñëw itam di samay client, man damaa nekk koo xam ne mënatumaa ñaanal sama bopp. Su ma ñëwaatee di ñaan rek, damay ñaan Yàlla, damay wax yal nanu Yàlla defal li, yal nanu. Lu ci lu may ñaan dama koy ñaanal ñi nga xamante ne dañ fiy ñëw, parce que doomu aadama yi itam son nañu lool. Son nañu lool, coono bi bari na. Te di wax rek sama mbokku séeréer yi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci ñaan, nañu gën a góorgóorlu. Nañu gën a góorgóorlu.
Xam ne affaire yi ñun ñoo ko moom.
Bañ a nekk ci wor, bañ a nekk ay workat. Wor bi mooy ñu ne yow séeréer nga, séeréer ñu yaakaare la xam-xam bi, ba pare ñëw fekkuñu ko ci yow, fekk fi leneen. Lu ngeen mën ci xam-xam pour wut ko, na ngeen ko wut.
Lu am solo.
Lu ngeen mën ci xam-xam pour wut ko, na ngeen ko wut. Te ngeen moytu bu baax di wax ci loo xamante ne xamu leen, parce que séeréer dafa am lu mu jomb. Te li xew léegi ci internet bi, séeréer war naa rus ñu la ciy tudd wala ñu la ciy gis. Man damay TikTok, su nekkul woon doomu aadama yi ma ciy jox ay xam-xam, wala ay tëj naa ko bu yàgg. Mais nag nit ñi doo xam noo leen di def. Mais am na loo xam ne duma ko ci wax mukk te duma ko ci def itam. Yéen samay mbokk yooyu, gën leen a góorgóorlu, wuute xam-xam, bay bakku, ñu bay bakku, ñu bay xujar xajar yeeg.
Mais dafa am lu ma la bëggoon a laaj ci Coupe du monde bi, ndax dafa am loo ma ci junjoon te boobu ba léegi ma xel day fàttu. Coupe du monde noo ko gisee ak Sénégal?
Xanaa rafet rek, xanaa rafet rek, Baye Ass, mais def côté Coupe du monde moom, xanaa dama koy wax, dama koy bayee rek ak ñuy football ak ñooñu, parce que man comme Yàlla def na ñaan rek laa ci mën. Ñaanal leen ñu indi coupe bi laa mën. Maa ngi ñaan. Su ma sañoon ñu indi coupe bi te Yàlla tax, mais lu Yàlla def rek nañu xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais di leen ñaanal rek, parce que koo xamante ne nag Sadio Mané kese la xam ci football. Mënu laa wax ne dinañ indi coupe bi kii, kii ak kii, naa ñaan rek.
Waaw, comme ni ko daan defee daal.
Voilà, naa ñaan rek. Di leen ñaanal. Su ma jógee ci loolu itam, ma gën a soññe rek képp koo xamante ne doomu Ngoy nga, ngay doomu Mboxodane, di doomu Bakakag. Bakakag TV bi nañ ci jàpp. Du Bakakag TV kese, Ngoy TV la, Mboxodane TV la, Ngaskop Cissé TV la, Sessène TV la, Ngangaram TV, Ngangaram sax ci la bokk.
Bakakag
Donte ci Siin la bokk, yooyu yëpp ci la bokk. Parce que képp ku xam Mbaye Sène wala nga xam Baye Ass rek, kër gi sa kër la. Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, xam ne suñu yëfu bopp la. Te li ñu war a gën a, li ma leen di dénk rek daal, di ko dénk sama bopp, Lu waay yéene sa moroom, lu waay yéene sa bopp, na nga koy yéene sa moroom. Lu waay yéene sa bopp, na nga koy yéene sa moroom. Te mag ñi nañu yërëm xale yi, xale yi yërëm mag ñi te déggal leen.
Naw leen.
Surtout loolu, xale yi yërëm mag ñi ba pare déggal leen te déglu leen.
Lu am importance.
Mag de, yenn saa yi nga déglu ko sax, même soo narutoon a jëfe la mu wax sax, déglu ko da caa gën.
Ndaxte mooy tax am
xam-xam. Mais xale, mag du la naan diw nga ne hoo damaa yàkkamti. Nañu moytu loolu, nañu moytu loolu. Ki la mënalul dara bëccëg, mënalul la dara guddi. Te wallaahi maa ko wax tey, xam naa ne bakkan bu fi rot, Yàlla moo la yóbbu. Xanaa kay sabab ba la ñuy lijjante. Xanaa sabab ba la ñuy lijjante. Mais dee yu bari yi ngay gis yépp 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 yépp, amul yu ci naturel.
Amul yu ci naturel.
Déedéet, dee bu naturel bariwul léegi.
Ah, sëñ bi, lu waral loolu?
Malaakal mawti mooy, Yàlla mooy yónni malaakal mawti mu ñëw rocci sa ruux. Mais Yàlla nag dafa am fu mu yem ak doomu aadama.
Dafa am fu mu ko yemale. Am.
Voilà, mais sabab ba nañu xoolaat.
Kenn ku ne dafa am ci lu mu lay jaarale.
Voilà, nañu xoolaat sabab yi bu baax a baax, ñu bañ a bàyyi sa suñu bopp te ñu moytu bu baax.
Mais côté CEM bi danga koo waxaat, affaire bi nekk lu ma jaaxal.
CEM bi, comme li ma la wax rek.
Ndaxte dama yaakaar ne moo gën a waral woote bi, ndaxte bi ngay woote ba léegi mot na 2 fan.
CEM bi rek, dama gis, dama guddi ay yooni yooni yoon guddi su may dem Mboxodan, dama fay jaar di fa gis lu ma jaaxal.
Mu mel ni nan?
Mu mel ni ay programme yoo xamante ne jinne yi ñoo koy programmer ak ay nitu guddi.
Ak ay nitu guddi.
Ak ay nitu guddi.
Léegi lu ci pexe?
Li ciy pexe mooy nañu def sarax. Li ci des, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo la Yàlla dogal ñu nekk ay saltige, ñu taxaw ci.
Ñeneen
Képp kuy ñaankat itam te mën a suul reen, reen bu baax, mën nga koo suul ca CEM ba sax te kun du la yegg. Parce que soo doxee guddi dem suul te lu baax rek, te ñu xam ne diw mii moom diw mii moom lu baax moo tax mu jóg.
lu baax doo nga tax mu
Ku la fa gis sax du wax dara. Mais lépp luñ fa mën a def daal ci loo xamante ne nitu guddi du fa mën dara, nañ ko fa def.
Def ko pour aar leen.
Voilà, mais sarax bi moom, ceeb bu weex bi, même su nekkee élèves yi ñooy cotiser 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, su fekkee maire mënu koo def itam, maître yi moom mënuñu koo def, ñun ñëpp ñu dajale, ku nekk jox sa doom, ñu def ko, boole ko def ko sarax. Ci ceebu yàpp lay doon, mais yàpp bi nag du ñu jënd xar, du ñu jënd béy di ko rey, dañuy peese ndawal bi.
Mais CEM bi li ma
jaaxal, parce que suñu reyee, saa bu ñu reyee xar wala béy wala nag, jinne yi dootuñu gën ca CEM ba. Deret dañuy ñëw sonalaat xale yi pour ñu tuural leen deret. Nañu dem Bambey peese yàpp, ñëw saraxe ko ci biir CEM bi. Su ko defee xale yi dinañ am jàmm bu baax. Liy jële Bakakag moom di jóge Bakakag ak Mboxodan yépp di dem Ngoy, incha Allahu rabbi, ngelaw bi karaate dinaa xam ni may def ak moom bu CEM xale yi li ñuy ñëw di jàmbat bopp bu miti wala miir ak wala ay yooyu, dinaa ci taxaw ba loolu moom dootul am. Te xam naa ni ma koy def.
Kon gars yi, dégg ngeen ko, waa Bakakag TV 100%, dégg ngeen Sëñ Malick li mu wax, ndaxte presque dafa mel ni loolu moo waraloon woote bi, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi woo, mais dañu du amu doon jot bi pour ñëw fi, ndaxte xat-xatu jamono moo ñu jàpp ak aussi kenn ku ne soxla. Tey mu ne CEM bi dafay xew. Monsieur le maire, bu dee yaa ngi dégg, Ely Fall ak sa équipe, nga jàppale waa CEM Ngaskop, jàppale ay doomu Ngoy, ndaxte yaakaar naa sarax bi yomb na. Boo jëndoon ñaari barigo ceeb sax, xëy na boo ko defee la nga fa bëgg nga am ko. Ñuy lancé bépp doomu Ngoy, fu waay mën a nekk rek, nga jàppale waa CEM bi, jàppale sa bopp, jàppale sa doom, ndaxte mbir mi ñun ñoo ko bokk. Dañ jéegaanewuñ ko, suñu moomeel la. Kon ñu jàppale suñu doom, jàppale suñu jarbaat.
Bu loolu weesoo itam, ma leen di xamal rek ne amul kenn ku may woo, bugguma muy maire, muy keneen, muy keneen, muy keneen. Soo déggee sama woote bii, Sama appel bii, jëfel li ma wax rek, mais bugguma kenn ku jël téléphone am di ma woo.
sa appel.
Lijjantewuma ko, soxlawuma ko. Na Ngoy am jàmm rek, ñu am jàmm. Li nga xam ne moo yàqal yeneen dëkk yi, ñuy taxaw ci ba deetu leen yàqal ci seen dëkk. Dama koo gis sama dëkk rek, ma bëgg ñun ñëpp ñu taxaw ci rek ba dootuñu yàqal.
Mais du kenn nag ku ma soxla sa appel wala ma soxla sa leneen wala ma soxla sa leneen ci autorité wala leneen ak leneen. Ngir Ngir tuur wala ngir
soxla ci ñoom. soxla ci ñoom.
Kenn daal.
Wala soxla ci kenn wala bës wala quoi quoi. Je ne fais pas ça jamais. Je te dis non. Tu vois, léegi nag loolu mooy affaire bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ayyuhal muslim wal muslimat. Sant naa leen bu baax, gërëm leen. Gannaaw bi ma sante Sëñ Jili Mbakke sama yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi bu baax a baax a baax.
Amiin.
Di ñaanal xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool. Di ñaan itam Xelkom bi nga xamante ne fa la ñuy dem si kattanu Yàlla suba incha Allah. Di ñaan ñun ñëpp ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Yoon bi ratax lool, macha Allah, maa tubaar fakala, te lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla nangul ñu ko ci darajay Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké. Kontaan naa bu baax a baax, macha Allah.